Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñu toppee seen émission mag bi di Dakar Buzz Social. Di nuyu ñi ne fii ci réew mi, di nuyu itam ñi ne ci àll bi tam di nu bàyyi xel, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama malade Yàlla fëgg seen bopp, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, di gërëm bonne volonté yi, tàmbaleeg ci suma rakk Mouhamed Amar. Maa ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di ñaan Yàlla taxaw la te Yàlla jàmmal la. Di nuyu suma frère Dora Gueye, moom it di nit ku baax, nit kuy bàyyi xel social bi. Di nuyu Girif Sougou, Girif Sougou, maa ngi lay nuyu, di nuyu Xaadim, di nuyu bonne volonté yëpp. Day ab solo nekk ba Espagne, maa ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax. Sadia bari nan soxna Watop, di nuyu groupe bi Dakar Buzz Social an taxaw ñu wérati, ñoom sëñ Jili Ndiaye, sëñ Mamor, sëñ Xaadim Sarr, soxna Sungom ak gaay. Di nuyu soxna Awa Dia, di nuyu Anta Sey itam, yaay Omar, di ñaan Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura. Di nuyu képp kuy bàyyi xel Dakar Buzz Social, di nuyu Matar Jum Katañaar, di ñaanal ñëpp jàmm. Jógaat nañ sol suñu daal tey see di ñëw ci comme ni ñu koy defee rek, mooy ci beneen cas boo xam ne kaawu jalis la. Jalis di feebar boo xam ne yaakaar naa ne toujours maa ngi koy wax, du ma toog mukk 2 fan yu ma tourné wul jalis, te bu njëkk bariwul woon. Léegi nag mu ngi tëgg Yàlla, bari na ci sama maladie, mais sant Yàlla, sunu borom mooy teggi, te ñi ngi ñaan ku mu ko teg mu teggi la ko, te ku ko amul Yàlla muccal la ci, te muccal la ci bépp feebar, ndax feebar jaam la rek buy dox, sunu borom a koy conditionné fu mu ko yebal mu dem fa. Ñi ngi ñaan ku mu dal Yàlla may la wér ak tawféex ba mu mën a génn ci yow, ndax wérkat ci loxo sunu borom la nekk. Waaye may gërëm ñi nga xam ne ñooy jàppale maladie ba wér ki mën a am, parce que nit bu feebaree nga jàppale ko ci xéewal, xelam day dal. Kon sant Yàlla baax, ndax ku santul nit du sant Yàlla. Bépp dërëm bu waay jël di ko yónnee ñi feebar ñi rek, suñu borom nga lebal, te ko lebal Yàlla, Yàlla fay la. Yàlla bëggoon ko ñàkk, Yàlla fay leen, gën leen a taxaw, sàmm leen. Ñi Sénégalais yi nekk ci àll bi tam te amuñu ay kayit, Yàlla yombal leen ay kayit, ndax bari na ci ñoo xam ne ñi ngi jëf ci maladie te amuñu ay kayit. Maa ngi ñaan ci barke jëf jooju ñuy jëf, Yàlla suñu borom yombal seeni kayit, jàppandi lépp ba lu ngeen di wut ngeen am ko ba mën a dellu Sénégal, ndax seen xel lépp mi ngi Sénégal, ndax yéen a ngi dimbali ñu néew doole Sénégal. Dama koy laaj nag feebar bi ko dal kañ la ak nan la. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Joor Mbub.
Joor Mbub.
Dëkk Baak.
Joor, ñaataan nga?
Am naa 47 ans.
Ban feebar moo la dal?
Feebar dialyse.
Depuis kañ?
2020.
Bi mu lay dal, yan signe la def ci yow?
Tànk bi metti ak ndigg bi metti, dënn bi metti moo ma daloon. May mocculu di def ay ñaan ak yooyu. Après nag laa def analyse, ñu trouvé feebar bi, waaw.
Nan ngay jànkoonteeg feebar bi? Ndax gis nañ ne feebar bi feebar la boo xam ne dafa laaj ay moyens, te xam naa ne doole bariwul.
Feebar bi moom metti na metti boo xam ne buñ la ci dimbale war a du baax. Feebar xaalis la, feebar bu metti laa daal, feebar bu metti boo xam ne moom bu la dalu rek doo ko xam. Feebar bu metti la, waaw.
Ñaata séance ngay def?
Trois fois laay def par semaine, waaw. Dama daan fay nag, waaye fayatuma léegi. Léegi Dantec laay defee dialyse bi, waaw, dañ ma koy may foofu, waaw.
Mais ordonnance ak jafe-jafe ak analyse, parce que ku ne xam ne ni dialyse feebar la boo xam ne même buñ la mayee séance dialyse itam, da nga jënd ay ordonnance, da nga jënd ay garab.
Ordonnance yi moom seer na moom. Chaque jour yaa ngi def jënd garab, chaque jour yaa ngi def analyse. Analyse bi di gën a tuuti rek ay 40 000 lay doon, 30 000. Chaque jour yaa ngi def analyse, di def kii, di jënd garab chaque jour. Moom doo tàggoo xaalis moom, waaw. Te feebar bi moom metti na boo xam ne doo tàggoo xaalis, doo tàggoo, chaque jour yaa ngi war a yore, te boo amul doole tamit dangay mujj rek faatu moom, wax dëgg Yàlla.
Boo amul doole da ngay mujj faatu. Yàlla na yéex. Ñi ngi ñaan suñu borom wéral la ba nga doxi say soxla ci barke Yonent bi. Di ci tàllal loxo jaamu Yàlla yëpp rek, di ci gërëm tam suma sœur di Fama Sène, di gërëm borom këram nooyin, ndax bu amee accès ci malade bi, Fama Sène la depuis Italie. Sonn na ci, woon ma guddi, woon ma bëccëg, mais malade yee bari, ndax malade yi dafay bari tellement que ni kenn ku ne di nga ko bëgg a satisfaire, mais dafay metti. Moo tax souvent buñ ma wooyee ma leen di jox ay rendez-vous, di leen joxaat rendez-vous, parce que li lay woo mooy bari, te kenn ku nekk bëgg na ñu gis ba bëgg nañ mu gis boppam ci Dakar Buzz. Moo tax des fois rendez-vous yi di metti, ñu comprendre ma noonu rek. Di joxe tam ci ab alerte tam ci Arnaqueur bi nga xam ne tam moo topp sama vidéo yi ba tey mi ngi koy def, ndax am na sama benn malade boo xam ne maa ngi ko dugal barki démb, ku am problème mu rein, nax na ko ba lekk 80 000 am. Mën ngaa rëcc Fadel, mais mënoo rëcc suñu borom, parce que li ma lay wax mooy defal dièse 144 dièse, dama lay dugalal 500 000. Soo ko defee, li nekk sa compte Orange Money da koy yóbbu. Man woo na ma, mais man mënumaa nax. Bi ma wooyee, turu moo get la ma jox, ne ma man la moo get, dama lay may 1 million. Waaye man ma nekk nit ku dal, wan ko ni man sa lii ngay nekk man néew ma ci. Na jéem a liggéey, jéem ut lu mu amal boppam moo gën, ndax lekk lu lewul dana feeñ ci yow, feeñ sa njaboot. Xam naa nag ni naroo am tawféex, parce que boo naroon am tawféex, xaalisu maladie doo ko lekk. Maa ngi ñaan suñu borom soppi la ba nga génn sam xel ci loolu, ndax lekk lu ñu lewut baaxul ci yow sax, mais baaxul sax njaboot. Def ko ko nag boobu ba léegi bàyyi woo. Maa ngi ñaan ci mbaaxu Sëñ Tuubaa, Yàlla na Sëñ Tuubaa weer ban jàpp la. Boobaa di nga xam ne loolu jub juba ko gën. Ngeen yeewu ci rek, xam ni ki lay dimbali du la laaj sa code Orange Money, parce que ni am nit ñi amee xolu dimbaliwaate, ni la ay nit amee xolu lekk lu lewul, nekk ay nit ñu bon ñoo xam ne ay yéefar sax laa leen tuddee, ndax yéefar leen tane, ndax ku mën a lekk xaalis malaat, yéefar sax la tane. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax baax. Mën nga maa rëcc, waaye mënoo rëcc suñu borom, te bi ngeeg bëtam bi, te bis dana ñëw nga rëcc loo ko doon defee. Pour ngeen gën cee bàyyi xel rek. Lan ngay wax bonne volonté lay seetaan ñu mën laa jàppale ci wàllu ordonnance yeeg analyse, ndax xam naa ne tool yi bariwul.
Man daal ndimbal rek laay ñaan, ndimbal rek kese. Ku ma dimbale ba ma mën a wér, jëndi garab, moom laa bëgg, ndax maa ngi war a def prothèse te 650 000 laa ko war a def te aw ma ko. Paa bi jaay na këram, jaay toolam, faje ma ko, yorotut. Sama yaay dimbale na ma ke léegi yorotut. Fi ne daal damay ñaan état rek ñu dimbale ma lu ma fajoo ak lu may jëndee garab, na feebar bi metti na metti boo xam ne bu la dimbalewu rek du dem, waaw.
Buñ la dimbaliwul du dem. Tey jii ñooy dundee ak jafe-jafe yi ak tëdd nelaw, xam naa ne doo nelaw, parce que dialyse moom ku mu dal doo nelaw si jàmm.
Tey boo tëddee tey mën ngaa nelaw, bu subaa boo tëddee doo nelaw, jànkonte feebar bu mitti. Toujours yaa ngi xalaat ndax loo jëndee garab wala loo xalaat di xalaat loo defee sa analyse te amoo ko. Moom daal ndimbal rek laay ñaan état nañu dimbale. Feebar bi moom metti na metti boo xam ne fi ne boo demul ci santé doo xam ñi amee kii feebar dialyse. Dafa bari xale yu ndaw yi sax, ay 6 mois, 10 mois, ñëpp ñoo ngi amee feebar dialyse. Te état moo nu war a dimbale. Ñun daal état rek na ni ñaan mu dimbale nu te Yàlla tax. Ndimbal rek la ñuy ñaan.
État la ñuy ñaan mu dimbali ci Yàlla tax. Toujours moom laay wax rek, dialyse feebar la boo xam ne ni nu médiatiser Covid 19 ba kenn ku ci nekk jool ko budget, kenn ku ne di ci wax. Toujours may leen Covid 19 lu ko raw mi ngi fi, mooy dialyse. Ndax Covid ba muy door laa leen wax lu fi jaar la rek te day dem, te boo xoolee waxatuñ ci sax, mais dialyse mi ngi fi te du fi jóg. Kon nanu bàyyi xel dialysé yi, nanu bàyyi xel dialysé yi, gën leen a jàppale, gën leen a may doole, gën leen a dimbali, ndax dialyse feebar la boo xam ne dafa laaj ay moyens, dafa laaj doole. Boo yoroon 50 millions da koy lekk. Tourné naa ak dialyse ba tàyyi mu yor xaalis bu bari, 2 mois lay am woowaat ma di ma ñaan dimbal. Loolu nañ ko bàyyi xel, gën a bàyyi xel dialysé yi te xam ne sonn nan te ñu ngi souffrir bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi nii, fii laay dialysé. Après loxo bi laa war a kii, dënn bi laa war a def te 100 000 lay jar, yoratuñ ko. Waaw, fi ne ni bu après dënn bi, loxo bi laa war a def, 650 000 la te yoruma ko fi mu ne nii. Moo tax ñu ñaan ndimbal.
Appareil bi ci dënn bi 100 000 lay.
100 000 lay jar, waaw.
Boobu amagoo?
Amaguma ko, déedéet.
Boobu ma ciy tàllal loxo bonne volonté rek, ku mën a def te Yàlla tax jëndal ko appareil bi, ndax appareil bi moom mënul xaar. Ku ci mën a def te Yàlla tax jëndal ko appareil bi rek, en attendant leneen mën a dugg. Di sant Yàlla nag ci plateforme boobu 78 601 11 11, ñu gis ni ngeen koy bàyyee xel, din fa jàppale, ñu koy jàppale maladie. Ba tax na comme ñëw na, am na problème appareil bi nga xam ne mi ngi jar 100 000 francs pour mën koo def dialyse. Dakar Buzz ni mu koy defee rek, mu néew mu bari, buy ñaan ndimbal mooy njëkk a participer, ndax lu baax boo koy def yaa cee jiitu. Dakar Buzz dina ko jàppale 10 000 jox ko ko. Bu fekkee garab gu mu fi fekk la mu jënd ko, bu dee ordonnance mu jënd ko. Terewul nag ma leen ci tàllal loxo ci appareil bi ak wàllu paj meeg wàllu analyse yi. Kon Dakar Buzz jàppale ko 10 000 yi nga xam ne moom lay def saa su ne, ku mu seeti jox la ko, ma jox ko 50 000 yi.
Seydou, Dakar Buzz jàppale na ko 50 000, jële ko ci plateforme boobu, te ni ñaan bu barkeel, ndax su barkeelee rek fi moroom yi daan jaar dana fa jaar, mooy xéewal topp ci ba mu mën a def ay traitement am, ndax nit bu wootee lu baax moo cay jiitu. Kon ni ñu koy defee rek, jox nañ ko 10 000, bu barkeelee rek suñu borom mën na ci def tawfiq ba mu mën a feebar, ba mu mën a faju bu baax a baax. Te it teraay bi yàgg na, doole bariwul. Dakar Buzz mi ngi lay ñaanal ndimbal ba pare jàppale la 10 000. Da ngay wax waa Dakar Buzz?
Dakar Buzz, maa ngi leen di ñaanal Yàlla mi fay, yàlla na leen Yàlla fay. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan, wér gu yaram. Li ngeen ma taxawoo, Yàlla na Yàlla taxawu, barki Seydina Mohamed, barki Sëñ Touba. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, sama xol ni mu seddee, yàlla na Yàlla faj seen xol, barke borom Touba. Bàyyi naa la Yàlla mi fay, na Yàlla na Yàlla fay, barke Yonent bi.
Lan ngay wax Fama Sène mi ma booleeg yow?
Fama Fama Sène moom ku baax la, sama doomu ndey la, jàppale na ma nooyin, jàppale na ma.
Borom kër la ma booleel.
Maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér ak borom këram, yal na ko Yàlla bàyyi, yal na ko Yàlla taxaw ak njabootam, yal na fekk njariñ njabootam, barke Mohamed.
Jërëjëf bokk internet yu Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Dialyse Lamé, Dakar Buzz jàppale na ko 10 000, ñu ciy tàllal loxo rek, lu ci waaye mën ci lu baax nga def ko ci, te xam ne ku lebal Yàlla ci jaamu Yàlla, Yàlla moo lay fay. Dakar Buzz nag jàppale na ko 10 000 comme ni mu koy defee, ndax Dakar Buzz bëggul seeti malaat waxtaan ak moom bàyyi ko mu néew mu bari na ci tàbbal ña xam te ni ñaan mu barkeel. Waaw, yàlla na ko Yàlla barkeel, yëkkati ko, yàlla na ko Yàlla saafara, yàlla na ko Yàlla yëkkati. Ku ko bëgg a jàppale tam, numéro mi ngi ci baaru écran bi, boo ko fa wootee luy wërsëgam nga jox ko, parce que ñun xaalis du jaar ci ñun. Buñ ko xasee ba tourné, numéro bi borom këram lañ ciy def, lu ko waay yéene nga jox ko, yow ak moom ak Yàlla. Mais ñi ngi ñaan ngeen tàllal ko loxo, may ko appui mu mën a eggale traitement bi, ndax dialyse feebar la boo xam ne dafa laaj ay moyens. Ci micro bi Fadal bi ngeen tàmm di gis la, cadre bu Seydou laa ci àndal. Yàlla ñëpp am jàmm, jërë ngeen jëf.